Salaamaaleykum sëñ mbokk internet yi seetaan BNTV Sénégal, seen soxla suñu yitte ba tax na rek BNTV Sénégal dana def ay déplacement am dem fi nga xam te ne nii lépp rek mooy soxla askan wi ngir taataan ko. Ci biir émission BNTV Sénégal nag ñu ci am gan gu mag a mag, muy suñu partenaire di Jeune Mara, borom def gis. Nga xam ne nag macha Allah nag bu dee lépp ci wàllum ñaan rek wala boog lu ci ëpp suñu borom may na ko ko. Ba tax na nag Jeune Mara moom la ñu war a àndal, mu nekk suñu partenaire numéro 1 ci wàllum seet, ci wàllum faj mu nga xamante ne nii suñu borom dénk na ko. Ba tax na tey rek ñu daal di ñëw seet si ko. Waaye nag bala ñuy yëg si garab yi muy joxe ngir jàppale ci askan yi, dañuy rek bàyyi Jeune Mara mu daal di def présentation bi, wax nu kan mooy Jeune Mara ak jaar-jaaram ak fan la jaar ba nga xamante ne nii suñu borom jagleel na ko baax baax yi muy ànd li ci liggéeyal suñu borom ci jaamu Yàlla yi. Jeune Mara, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Sëriñ Bàcc, ba ngi lay ziara bu baax, di la nuyu yàgg sa équipe, di nuyu BNTV Sénégal bi yëpp, di leen ñaan jàmm ak tawfeex, di ñaanal suñu borom su nuyoo fekk leen ci jàmm, di sàkku ci yéen ak ñaan comme niñ ko yàgg baaxee di waxee saa su ne rek. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziar, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex, di ñaan it tamit équipe bi ngeen àndal yëpp muy BNTV Sénégal, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex.
Acca, ñu gis nga ñëw nag nekk suñu partenaire ci télé bi yëpp di BNTV Sénégal, muy émission yi ci nekk ci scène bi yëpp, nga war cee ànd ak ñun def ci ay publicité, wane ci nag li nga xam te ne nii moom la la suñu borom dénk, nga war cee jàppale jaamu Yàlla yi seen i jafe-jafe. Bu ñu nee Jeune Mara, kan mooy Jeune Mara?
Waaw, Jeune Mara doon na xale boo xam ni xale bu xale boo xam ne xale bu doy waar la. Waaw, ñu doon nit koo xamante ni ku Yàlla may la ci wàllum ñaan. Ndax dañ ni doomi mbër doomi mbër jàngil bëri, ndax yàgg-yàgg des nañ la géewal. Waaw, kon nag ñaan moom, maanaam Jeune Mara mooy ki nga xamante ni bete bete ñaan la. Bete bete ñaan. Dafa judd fekk ay maamam ak i waajuram ñëpp di ñaan. Kon kookoy mooy Jeune Mara, yor xam-xam boo xamante ni du yëfi xale. Waaw, xam-xam bu doy waar la. Xam-xam bi nee naa la dañ ma ko jaay ci naqar, ma jëndee ko ci naqar. Moo waral tey jii nii tey lépp loo xamante ni maanaam mën naa ko ci wala am naa ko ci rek, maanaam dama koy sant Yàlla bu baax a baax. Doonul lu ñu sol ñoo daa doon loo xamante dañ ko jëli, dañ koy jëli andi ko. Wax naa la ko sama émission ba le passé, mooy ñun biñ juddoo ba tey xamuñu lenn lu dul asraar, ñaan rek la ñu xam. Kon defe naa mbir moo nekk rek, maanaam diire ci lu toll 15 at wala 18 at wala 7, maanaam donte as bënn puso di nga ko ca xam. Waaw, Jeune Mara moom daa doon nit koo xamante ni maanaam ku Yàlla dimbal la daal, ku Yàlla dimbal la.
Maanaam su ma déggee daal, Jeune Mara ci métier bi mu nekk mi ci wàllum faj, seet ak li jëm ci wàllu nag saafara aje jaam ñi, muy ci mbër yeeg, ci artistes yeeg, ci waykat yeeg, ñu mënti doon rek, Jeune Mara mi ngi jëflante ak ñoom di leen defalal ay bagages ñu koy gis. Ci kanam incha Allah dana leer ci BNTV Sénégal, ndax liñ fa war a indi ci ay garab yi nga xam te ni war nañ koo fajoo askan wi, ñoom ñooy seede après, ndax numéro téléphone yi day daal di affiché wu, muy numéro Jeune Mara dina affiché wu. Képp ku ko soxla man ko moo xam fi mu nekk ci Kër Mbay Fall, nga fekk ko fa mu fajal sa aajo ci kattanu Yàlla ak mbaaxam. Waaye nag numéro BNTV Sénégal tamit dana affiché wu ba bu ëllëgee képp ku ci faju rek boo ci wootee di ñu wax lu leer a leer ne Jeune Mara mi dëgg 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 moom mooy jinne fajkat yi. Kon nag loolu dina leer ci biir BNTV Sénégal ci suñu ay programme yi nga xam te ni ñu ngi koy amal ci scène bi. Jeune Mara, kon nag loo ñuy jox rek muy kàddu gu mujj tey ba ñu ñëw jël si fii ci garab yi nga xam te ni war nga ko woon askan wi.
Waaw, di nuyu ñëpp rek, di nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, jàmm, di ñaanal ñëpp jàmm, jàmm, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan Yàlla suñu borom Sénégal gi jàmm rek di fa am, ndax rek moom rek moo fi war a mën a am. Waaw, maag yow moom xaalis boolewuñu, te it ànd bu dul dëgg du yàgg. Waaw, defe naa ñu ngi bëgg a yàgg. Te it am nañ ñoo xamante ni jàppante woon nga ak ñoom ci wàllum liggéey, wàllum kóllëre. Mu jógee dañoo dem gis seen bopp, daal di wane ginnaaw. Waaw, kon nag man bokkuma ci ñooñu. Nee naa la man ak yow ba yow mal xiyaam.
Acca, loolu mooy fecc kóllëre, te yaakaar naa ne yow bokkoo ci loolu. Ñu ngi lay jaajëfal baax yow tamit ci partenariat bi nga ànd ak ñun BNTV Sénégal signé ko, fas yéene ànd ak ñun ci liggéey bu mucc ayib. Kon rek ñu lay ñaanal dalug jàmm rek ak salaam ci kër gi di BNTV Sénégal. Di wax kon gars yi rek ñu ngi leen jox daje di delluwaat kon waa plateau bi rek seen antenne, su ko defee bu beneen yoon rek incha Allah ñu ñëw ak yéen ci garab yi nga xam te ni Jeune Mara mi ngi koy joxe ci Kër Mbaye Fall.